Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kenn ku mu doon ci yéen su ne fojjat ci guddi gi yeewu te kenn yeewu ko lu may moo yeewu noonu rek, na dem soccu bala moo tëddaat. Rawati nag mu tëdd keneen, ndax fi mu toll nii kay nelaw muy nelaw mën naa am xet ga du ko xeeñ, ndax kuy nelaw moom dara du ko xeeñ. Waaye su fekkee moom daa yeewu yeewaale kooku tëddaat noona ca xetu gémmiñam nga, kooku dutu nelaw moom, te loolu xàq la. Moo tax mu ne kenn ku ne ci yéen bu fekkee jóg na waajal julli, rawati julli guddi, na soccu, ne ko ndax na ko wóor ne bu ne sojjat ba taxawal, malaakaa ngi taxaw ci ginnaawam di déglu njàngum alxuraanam. Njàngum alxuraan moomee su ca boolee ak gémmiñ gu set wécc, malaayika mi day dem ba bëgg a fab gémmiñam teg ko ci gémmiñu waa ji di jàng alxuraan, ndax neexitu alxuraan bëgg koo far wan na daal ni ñu koy waxe, di ko nabb nabbee ni liirub ñetti ndey. Nee na nag su boobaa malaaka moomee lu mu koy yóbbaaleel la ñaar: gémmiñam neex xet ak njàngam alxuraan muy génne ci xetam nga te fekk daa soccu laata muy tàmbalee jàng alxuraan, te fonk soccu rek sax ci gàttal. Moo tax Yonent bi ne tahiru afwaakum lil quraan. Su dul dara it ku nar a jàng alxuraan, gannaaw malaayika yi day ñëw ba sës yow di déglu, nay fexe ba gémmiñam di set wécc jaare ko ci soccu. Am na fi muy waxet ne xabada al mutaxalliluuna min ummati. Taxallul wala xilaal mooy bu lekkee ba noppi mu jël want yu sew wala ay wëñ yu sew jaarale ko ci diggante gëñ yi, ndax loola socc mënu faa àgg ba di ko dindi. Su dindee ak bant wala ak wëñ gu sew la na ca diggante gëñ ya, bu soccoo léppay maase set. Moo tax bi muy tëj xadis bi daf ne: laqad akthartu alaykum fi siwaak, maa ngi bëgg a wax lu baree bari nag ci soccu, waaye njariñam laa bëgg kenn ku nekk ci yéen taataan ko. Junju naa ne ñuy soccoo, am nañu ko dana ko des na ko laaj, ñu ne mooy mu tàmbalee wetu ndeyjooram, rawati nag su fekkee daa bëgg a jàpp julli ci wala mu bëgg a jàpp jàngi alxuraan wala ku nekk Makka bëgg a defi tawaaf. Su fekkee soccu rekk la nag ngir gémmiñ gu set daal te du tee mu am ca yool, wet gu ko neex mën naa tàmbalee. Loolu nag lañ ciy dégg rek mooy diine lu mat a dégg la, lu mat a gëstu la, bàyyiwut benn sew-sew buy amal nit njariñ fii ci àdduna di ko amal nit àllaaxira. Te lépp loo xam ne def na ko fi mu amal ko fi nit njariñ ba nit ñi jéppi wuñ ko di dummóoyu fu mu leen jëm, kenn bëggut a dend ak moom ndax gémmiñ guy xeeñ gu xasaw, kenn nangut dend ak moom xet gay gillee ci moom te mën na ko bañ a yëg. Safaan ba mooy bu fexee ba set wécc ba ku ne bëgg koo jege, du xetu gémmiñ lu dul xetu gët kese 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 ak xetu cat, loola Yàlla daraam neenut, daraam neenut, lépp lay fay. Kon boog Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp.